Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek boru fiscal bi nga xamante ne rek presse bi nag daal dinañu koy am. Kii di El Hadj Ndiaye daal dina ci indi ay révélation, daal di koy détaillé, ne nag mësul am amnistie fi nga xamante ne rek moom moo ñeel fiscal bi. Mu nekk révélation yoo xamante ne rek patron 2STV di El Hadj Ndiaye daal dina koy def ci entretien spécial bi nga xamante ne rek doon na ko amal ak groupe E-Media. Moom nag, bu ñu ko laajee rek ci crise entreprise presse bi, moom PDG Origine SA daal dina ci indi nag ay leeral ci Bés Bi Le Jour. Nee na nag ci 40 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek moom moo ñeel boru fiscal bi nag, dañu cumulé ko ci presse bi, lu toll ci 5,5 milliards rek RTS kese moom moo ko daal di moom. Ba tey rek journal bi di daal di xamle patron bu presse bi daal di nay dëggal procédure amnistie bi nga xamante ne rek njiital réew mi Macky Sall moom moo ko lancé woon, maanaam daal ragg bor yi. Moom ci jëmmi boppam rek mujjul antu. Li ko waral ne na moom ci jëmmi boppam moom moo jël xalaatu boppam am ak audience kii di président ba woon di Macky Sall, ndax nag gis na rek ñu ci bëri ci patron de presse yi rek yàkkamti woon nañ lool nag ci boobu lee mbir. Ne na lundi 18 mars 2024 Macky Sall jot na leen dalal, ginnaaw nag mu tombel bésu àllarba fi nga xamante ne moom mooy ca conseil des ministres. Mu nekkoon question boo xamante ne rek doon nañ ci waxtaan. Ne na nag ci ajuma ji la ab courrier daal di dem fi nga xamante ne moom mooy ca ministère des finances. Ci dimanche gi nag nekk bisu élection présidentielle. Ne na daal bu waxee dëgg rek, yëf yi daal ñoom ci seen jëmmi boppam daal ñoom ñoo yéex a dem gis président ba woon di Macky Sall, di kaddu yi nga xamante ne El Hadj Ndiaye daal dina koy xamle. Ne na nag ginnaaw rek ba nguur gu yees gi toogee, kii di El Hadj Ndiaye nag sàkk woon na rek dem gisee président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, mi nga xamante ne rek moom mooy président tous les Sénégalais, ngir yëf yi nag mën a am ab aboutissement, maanaam daal ngir rek ñu daal di koy xoolaat bu baax. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Woré Sarr. Sëyam ba doxoon ca diggante mag waa PDS, mel na ni boobule sëy rek daal dinay tas, ndax Woré Sarr moom ci jëmi boppam daal génn rek fi nga xamante ne moom mooy ca Parti démocratique sénégalais di PDS. Mu nekkoon nag bànqaas bu mag a mag boo xamante ne rek daal dinay fàqu. Kii di Woré Sarr daal dinay won ginnaaw maître Abdoulaye Wade. Bu ñu sukkandikoo ci presse bi, moom ancien mairesse bu Médina Gounass daal dinay fësal nag ab démission ginnaaw remplacement am, jaarale ko nag ci ab dogal administratif ci poste président bu Fédération nationale des femmes des partis ak collègue am député ak responsable départemental bu Kër Massar di Fatou Sow. Moom nag boobule démissionné, bu ñu muytulee rek dina may nag mu baal di ñàkk mandat député am, bu ñu sukkandikoo ci disposition yi nga xamante ne daat nañ koy teg ci code électoral yi, que ne bépp député boo xamante ne rek dafa daal di démissionné nag ci partem dina ñàkk li nga xamante ne rek moom mooy siège am. Moom nag ab député la woon, bu ñu muytulee rek dina ñàkk nag lii di poste député am. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.